Wut ci dëgg rek, bu fa jàmm jëkkee du fa mucc. Kon nañ fexe ba liñ waxante ak askan wi ñu di ko sàmm te jàpp ko te fas ko yéene defe niñ ko waxe. Ndax nit kat gor, Sëñ Abdou Lahad Mbàkke dafa wax ne gor kàddu du ko yow, buum buum du ko yow, kàddoo ko yow. Kon bu xasee ba wax rek kàddoom moo ko yow. Alxurru xurru alxurru xurru maalam yatakallam. Bor su li fi waxagut gor la, waaye su xasee wax nag moomatut boppam. Waaw. Kon ñu ngi ñaan kenn ku nekk li nga war a sàmm ci loolu nga sàmm ko. Leneen li ci dolliku itam, ñu ngi li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa wax ci ni la fondation yoon bi dëkk bi, mën nañ ni loolu ci lañ leen xam ci aw doxin. Te mooy banaytu taati bi sikri wal hadis wal ijma. Banaytu taati bil hadis wal sikri, banaytu taati bil hadis wal, banaytu taati bittibaa bi sikri wal hadis wal ijma. Kon loolu ñoom loolu ci lañ tënk, te loolu mooy li Sëñ Tuubaa bind ni loolu la fondé woo yoon wi taxawale ko. Te loolu mooy jàng alxuraan ak jaamu Yàlla ak liggéey, dund saw ñaq tey sax ci ak jub. Loolu moom mooy liñ xam ci ñoom. Leneen liñ ci dolli itam mooy réew mii ñi ngi ñaan itam Yàlla dolli ci jàmm jooju ni ñu ko waxee, ndax gis nañ li xew ci réew yu ñu wër yépp ci ay jafe-jafe ak xat-xat yoo xam ne mi ngi am ci yeneen réew, te la ko fa andi itam loolu ñaanuñ Yàlla mu agsi fii ci Sénégal. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, loolu Yàlla delloo si waat xel yi, ndax njiit Yàlla moo koy tànn def ko njiit doomu aadama. Waaye nag jiit moom ba ko Yàlla tànne ba noppi mat kilifa nag, kooku moom nit a koy defal boppam, Yàlla du ko defal kenn. La lay tax nga mat kilifa ña nga jiite, kooku Yàlla du la ko defal, sa jikko lay doon ak sa taxawaay. Waaye Yàlla moom jiital ay jiital nit ñu ne sax am nañu njiit fi mu ne, ñi nga xam dañuy def safaan sax, boo demee da nga fekk ku leen jiite ni kii moo jiite ñooñu. Waaye jëmmi nag mat kilifa, loolu moom ci taxawaayu doomu aadama lay doon. Kon ñu ngi ñaan loolu kilifa yi bàyyiwaat xel réew mi, bàyyiwaat xel njaboot gi, bàyyiwaat xel jafe-jafe yi nga xam ne mi nga am. Rawat na fii ñu toll ci àdduna bi nga xam ne lu baree bari ci dëkk yi ñu nekk nii sax, ñu bari jóge nañ fi jaar ci ay gaal di dem bitim réew, ñu bari ci ñoom faatu ci yoon bi. Am ci ñoo xam ni àgg nañ, waaye àgg way ñu ngi ci conditions yi métte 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 yu jafe. Loolu it état bàyyiwaat ci xel ci liggéeyu ndaw ñi ak fi nga xam ne fa la réew mi toll, ci jàppale ndaw ñi ci ñoo am xëy, taxawu seen njàng, gën a taxawaat lépp. Néew ñu nag defu ko, waaye lu mu ci defoon mu dolli ko te gën ci góorgóorlu. Waaw, te fexe itam ba li nga xam ne moom la warloonte, moom lañ warloonte ak askan wi itam, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, te xam ne doomu aadama yi alali suñu borom lañ. Suñu borom du wàcc alalam. Réew mi lu mu bari bari ay rëq-rëq ak lu jafe-jafe yi bari, suñu borom du wàcc alalam. Doomu aadama alali suñu borom, ndax kenn ku mën a créer lu mel ni doomu aadama amul. Weewu dagg ci doomu aadama sax, doomu aadama ne moom mënu koo defar. Kon defar gi ko suñ borom defar alalama, kum boole ñoom nga jiite leen, dala leen a dénk, nga war leen a taxaw ci ànd ak ñoom, waaye du mënoo leen a moomeel mënut am ci sa digg ak ñoom. Kon doomu aadama digganteem ak boromam dara doxu ci. Képp kuy jiite ay doomu aadama, xamal ni jiite gi nga leen jiite loolu Yàlla la soob ci diir bu mu ko soobee ak waxtu bu mu ko soobee, loola war a mat mu mat. Waaye nag doomu aadama moom alalama, te ñun ñi doomu aadama yi nga xam Yàlla nu sàkk sax, ku ci suñ borom jox dara, bu la ko joxoon, ku ci suñ borom jox alal nii wala dara, nit ñi yow doomu aadama ne ñëw di ko yàq, doo ko nangu. Kon alal Yàlla, kon masaak Yàlla, kon du bàyyi doomu aadama dara kenn di yàq mbiram. Waaw, kon nag ñu gën a bàyyi xel ci réew mi, te ñi nga xam ne ñoo nekk ci ndaw ñi itam ñu ngi leen dénk ñu bàyyi yàq gi nga xam ne ñu ngi koy def ak taal bi, ndax loolu it jëriñu réew mi dara. Mën ngaa wane sa naqar, wane ko ci ak fës ci yeneen anam, te doo yàq, doo toj, doo yàqal keneen, doo lor sa morom, ndax laa darara wala darar, bul loru, bul lore. Waaw, kon jullit bi warul di lore, warul di lor. Kon nañ fexe ba gën a bàyyiwaat xel réew mi bu baax. Te itam doomu aadama lenn lu muy nekk loo xam lu sax la amul, ndax Seydina Adama alayhi salaam, doomu aadama yëpp ci moom lañ soqi ko. Te suñ borom da koo dugaloon àjjana mook Seydina Hawa, wax leen ni garab gi bu leen ko laal, genn garab gu noonu ci àjjana, mun leen bu leen ko laal lu yàgg-yàgg. Ñu laal garab ga, bis bañ ko laalee loolu moo nu génne andi nu fii ci àdduna. Boo demee ci Alxuraan da ngay gis mun xaala yaa Adama hal adullukum ala sajaratil xuldi wa mulkin laa yublaa. Ndax doomu aadama mooy def fu mu yàgg jàpp ni dafa war a sax bu waratu fa jóge, wala bu dee luñ ko jox mu jàpp ne loolu waratu a jóge ci loxoom. Waaye nag jëmmi suñu borom tabaraka wa taala nag loolu mayu ko benn doomu aadama. Moo tax ba nga xamee ne laal nañ garab googu, te loolu leen seytaan wax leen bu ngeen ko laal da ngeen fii sax te dootu leen fi jóge, te lii ngeen yor dootu jóge seen loxo. Ñu gëm loola ba laal garab ga, bis bañ ko laalee ci leen suñu borom génne andi leen fii ci àdduna. Kon àdduna coono rek moo nu fenn. Waaw, kon àdduna lépp lépp coono lay doon ci nun, wala loolu la baaxoo doon di dem di dikk rek, waaye lépp du maase ci mel nañ ko bëgg.
Waaye nag ñu gën a bàyyi xel réew mi, gën a bàyyi xel ñi ko dëkke, gën a bàyyi xel tolluwaay yi nga xam doomu aadama yi ñu ngi ko toll. Ndax am na loo xam ne kat buñ demee ba nit mënatu koo faj ci yiw ak njàkk, bu ko fajee mer mën na koo faje noo xam du gën ci ña jiitu, du gën ci ñuy jiite. Waaw, te kuñ jiital ku nekk, kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an raahiyatihi. Kon ku ne la ngay jiite ab sàmm nga ca, te Yàlla dana la ko laaj ëllëg. Wala nasalanna llaziina ursila ilayhim wala nasalanna al-mursaliin, ba ko Alxuraan di wax itam, kuñ yónni ku ne daañ la laaj ñañ la yónni woon, ñañ yónni woon ci daañ leen laaj. Kon kenn ku nekk na nga bàyyi xel bis boobu te xam ni itam lépp ci àdduna day jeex. Li sunu maam Cheikh Ibrahima Faty Mbacké waxoon, dañu àdduna lépp ci rëdd lay mujj. Kon ku ne fexeel ba sa rëdd rafet. Waaw, àdduna lépp, lépp lu mën a doon ci àdduna ak lu rëy rëy ci rëdd lay mujj. Fii la jaaroon, fii la jaaroon rek. Kon rëdd na rëdd rafet rek. Ba buñ koy rëdd naa lii rafet na, lii rafet na, lii rafet na. Kon loolu moom maa ngi koy wax ñëpp, muy message boo xam dama amoon yéene wax ko ci comme nag daje mu mel nii am na moo xam ne mën nañ ko fa ñu wax ko ñëpp, ñii dem bàyyi ko xel. Waaw, ñu ngi sant ñi nga xam ñëpp taxaw nañ ci bis bi ak nuñ ci taxawee. Su ko defee ñu ngi lay sant la gërëm. Di am yaakaar ci digg yi nga xam ne wax nga nu ko, ñu ngi ciy bàyyi xel. Di yaakaar ni balaa na fay del si déwén, incha allahu lépp dana yëwén. Waaw, ra am nañ ci yaakaar. Ñu ngi ñaan it Yàlla mi nga xam ne mooy sottal mbir ci dogalam, sottal ko ci yërmandem ak tawfeexam, ba buñ fi dajawaatee moom jàll ci yeneen i soxla, te soxla soosu moom faju, incha allah. Ndax wax nañ ko fi ay yoon yoon yoon, waaye nag